Baabul xajji, lii mooy buntub aj, wal xumrati ak xumra. Aj mooy juróomeelu ponk lislaam, moo xumra ñoom lay boole wax ci bunt bi. Aj Makka farata la benn yoon rek ci koo xam ne kàllafe na te mën na ko te amul ngànt. Bu dee léegi si nga xam ne amul xaajale gorog jaam, takk-takk bi mooy rek kon ku kàllafe te man ko te amul ngànt rek mu daldi koy war, moo xam góor la moo xam jigéen la. Saa yu ko si aj rek benn yoon bañu ne farataam wàcc na ko, du tee mën nay ajuwaat ajug naafila sàkku rek tuyaaba. Sopp nañu sax juróomi at yu ne mu dellu ajuwaat, ndax la addis ba nettali ne inna habdan saxaxtu lahu jisma wa wasaatu alayhi fil maisha yamdi alayhi xamsatu awaamin la yafidu ilayya la mahrum. Ku ma may wéru yaram may ko ak man gu wér a wér, bu amee juróomi at war naa ñëw siyaare ma ci sama néeg bu tedd bi muy kaaba gi. Bu ko deful rek moo xañ boppam. Aj Màkka nag lu metti la waaye lu bari tuyaaba la. Day taxa set wecc itam ci ay bàkkaar, ndax addis ba nee na man hajja haadal bayta falam yarfus walam yafsuq xaraja min dunubihi ka yawmi waladathu Ummu. Ku aj kaaba gi te deful lu aay ci wax mbaa ci jëf, day set wecc ci bàkkaar bu mel ne ba ko yaayam juree. Umra itam bu defee genn umra rek sunna sa wàcc na ko, teewul nag mën na at mu ne su ko mënee mu dellu umra jiwaat, ndax addis ba nee na bu umra dellu umra waat lépp lu mu defoon ci bàkkaar ci diggante boobu Yàlla jégal na ko ko ba mu set. Ci addis boobu la waxaale woon ne aj gu aw yoon lu ca warta am amu ca, te lu ca war am am na ca, àjjana rek mooy payam. Mooy alxumratu ilal xumrati kafaaratun lima baynahuma wal hajju al mabruru laysa lahu jasaun illa al janna. Hadis boobu al Buxaari moo ko nettali. Li gën sax ci umra mooy mu def ko ci weeru koor, ndax li hadis ba wax ne umra ci weeru koor day mel ne aj Màkka goo xam ne kooko da ko ànd ak man nu bokk ko def. Kon umra ci biir weeru koor rëy na lool, ndax du yem rekk ci taxaw taxawaay aj, waaye day yem ak aj gu jullit ba def ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu bokk ko def.